Ay ca mbokk internet yi, mi ngi noonu, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax fañ leen daan ziare saa su nekk rek. Ñuy am mbégte ñëw ak yéen ci émission bu am solo bii di fait divers. Fait divers nag, saa su ne rek ñu leen di indil xew-xew yoo xamante ne wax dëgg fa Yàlla, xew-xew yu rafetul yoo xam ne wax dëgg fa Yàlla lu ñu war a mën a moytu la ci mim réew. Tey nag asu ñu indiwaat benn kaawu viol bu doy waar, waaye nag bala ñoo ñëw ci kaa bi ak na mu demee asu ak kañ ko def ak la ca témoigner waxi asu, mu nekk lu doy waar loo xam ne boo ko déggee sa xol bi day daal di métti. Dama lay daal di nuyu, nga daal di saafonteek mbokku internet yi ba pare ñu daal di jàll nag ci li nga xamante ne tey moom lañ leen indil. Asu, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Ayca Fatou, maa ngi lay ziar bu wér a wér, di ziar mbokk internet yi nga xamante ne si à chaque fois rek ñoom ñooy ànd ak ñun di seetaan li nga xamante ne si mooy fait divers ci seen émission bu mag bi. Ñu ngi gis seen ay contribution, macha Allah, lu am solo la. Yal na leen Yàlla defal jàmm, di leen jaajëfal ci li nga xamante ne si mooy kóolute bi ngeen di àndal saa su ne. Fatou, nuyu naa leen cat ba cat.
Ay ca mi ngi noonu asu, fay nañ la di la wax rek yow nii ngay wooree koor gi daal, say tay say toq tay baas ngay wooree, macha Allah, am na solo. Mi ngi noonu, tarkaal la.
Ñu koy sellal rek.
Mi ngi noonu, ah, nii ngay sellalee ko.
Waaw.
Am na jom, neex na ma. Ay ca mi ngi noonu mbokku internet yi, tey nag kaaw viol bi ñu fi indi, benn mère la boo xamante ne ndeysaan mi ngi dëkk ak benn doomam boo xam ne Yàlla da koo nattu mu nekk handicapé. Ba pare asu mënul dox, mënul wax. Xale bu jigéen bi sax dox bi maanaam mi ngi dox, mais dox bi dafa xaw a difficile. Wax bi nag moom tëna ko. Malgré nag xaw na jël âge ndax mi ngi juddu en 84, donc tey ñu ngi ci 2025, 41 ans sax daanaka am na ko. Waaye nag xam nga asu, nit moom bu àndut ak xelam daanaka même bu amoon 50 at moo xale ñoo daal di yem. Yaay ji nag nee na d'habitude ñoom lenn rek moo nekkoon seen métier, comme moom du xam na ne doomam wérul. Moom su xëyee dafay daal di dem rooti, ginnaaw bu ko sangee ba mu set, solal ko ay yéreem, daal di dem nag dafa di rooti wala muy liggéey liggéeyu kër gi ba pare. Après seen activité bi nga xam ne moom la ñuy def muy temps en temps les vendredis, mu dem toog ci àngal ba muy toog yelwaan ba heure yelwaanam jeex mu daal di ñibbisi. Nee na loolu mooy activité am. Nee na nag keroog jour bi nga xam ne la yëf yi di am, mu xëy comme d'habitude, sang na ko ba mu set, solal ko ay yéreem, daal di nag bàyyi noonu bunt bi dem rooti. Ndeysaan, xam nga asu ku am 40 ans, bu fekkoon ne Yàlla def tey mu nekk nit ku ànd ak xelam, xam nga du seetaan yaayam di rooti.
Ndeysaan.
Léegi nag yaay ji nee na ci la demee bàyyi ko ci biir kër gi dem di rooti. Bi mu demee di rooti, mu njëkk a ñëw yenneeku benn siwo, bunt bi mi ngi tijjeeku. Mu demaat pour dolliwaat beneen siwo ndox. Nee na bi mu ñëwee nag deuxième siwo ndox bi la daal di gis ne bunt bi tëju na. Nee na ci njortam bu rafet mu ne xëy na ngelaw li moo tax doom ji jóg daal di xëcc bunt bi. Nee na moom it muy vérifier, xam nga dafa am yaay booy yoo xam ne bu doon keneen la day wàññeeku dem bu dee root mi.
Dem jëli jiwaat.
Dem jëliwaat. Te diggante boobu waa ji def ñaawte fi mun na xam ne am na ku ñëw, balaa ñëwaat xaaral ma daw. Waaye moom bi mu xalaat, donte xalaat na ne est-ce que du ngelaw lee tax doom ji tëj bunt bi, après dafa vérifier daal di jéem a xëcc bunt bi. Bi muy xëcc bunt bi nag, nee na mu sentir bunt bi dëgër, en même temps mu sentir encore ay bruit ci biir néeg bi. Nee na nag ci la waxee góor a nekk ci biir néeg bi, daal di ne ko ubbil. Nee na waa ji en plus mu dégg kaas yam fa tegoon asu naan kërëng kërëng di yëngatu. Nee na mu daan ne ko yow yaa nekk si biir néeg bi, ubbil bunt bi. Nee na waa ji wutali fenêtre bi, mu ne ko fenêtre bi boo fa jaaree it mënoo faa jaar ndax néeg bi benn buntu la, li gars yi di wax benn porte aller sans retour. Mu bëgg a jël fenêtre bi, mère bi ne ko boo fa demee it fenêtre bi gis nga wane nañ ko.
Dañ koo barricade.
Ba waaw, tëj ko ba nga xamante ne amul fenn foo mën a jaar. Léegi nag waa ji jaaxle na. Nee na mu dégg waa ji yëg ci paanu yére ya mu paase woon, yooyu yëpp mi ngi dégg waa ji di def bruit yi. Nee na nag ci la waa ji jaaxle asu ñëw ci buntu néeg bi, téye buntu bi taxaw. Nee na mu ne ko sëñ bi tijjul bunt bi. Nee na mu ne ko dama fee romb sa doom ji di ma ñaan ndékki. Nee na mu ne ko kooku loolu du dëgg, ndax boo xoolee bool boobu sa ginnaaw ay ginaara si nekk te lekku ko. Man mi yaayam sax musuma ñaan xaalis bay ñaan keneen xaalis. Ubbil bunt bi wala ma yuuxu, te su ma yuuxoo dëkkandoo yi bu ñu ñëwee day daal di xaw a jafe ci yow asu. Waa ji nag xam naa mu réfléchir li ko mère bi wax dëgg la. Mère bi ne ko te bu fekkee ubbi nga man ak yow kese, affaire yi mën na gën a yomb ci yow. Donte waa ji mi ngi hésité di hésité, mais à la fin Xam na li mu def, ubbi na bunt bi.
xam na li mu def.
Mais ah, ba tey xel mi dalul. Xam nga lañ naan sàcc xel mi du dal. Ba tey xel mi dalul. Mère bi nag nee na bi mu xawee ubbi bunt bi ba tey xel mi dalul, mu téye bunt bi. Nee na ci la bifee bunt bi nag, ñoom ñaar ñu def face to face. Mère bi nee na mi ngi yoroon benn yat, mu daal di ko koy dóor. Waaye moom waa ji nga xamante ne moo jëf-jëfi, xaw ma waaye la, xaw ma xale bu góor la, jéem naan day rañaan mère bi. Asu loolu lay bañ a dégg, luy rañaan.
Mais ku ko moom ku ko bàyyi mu ne day rañaan mère bi.
Ah, ñàkk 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 yar rek.
Ñàkk yar ak bëgg a rëcc, ndeysaan. Xam naa danaan mère bi naa ko def benn prise rek.
Waa.
Ma mën a rëcc. Waaye nag mère bi ko am condition la de asu, macha Allah, ndax nee na bi ma bëggee rañaan dama ko mbas. Mère bi ku xam naa ko jàng xeex la. Nee na bi ma ko mbasee nag ci laa ko jéem a téye. Après nag ma daa di woote. Gis nga dëkkandoo yi nga xamante ne ñoo ñëw, ñu daa mu daa di yuuxu, am ñu jot a ñëw. Bi ñu ñëwee, maire bi moom li mu njëkk a wax dafa ne kenn ci ñoom dani ko bul boo ko gaañee da ngay daal di am problème ndax dootu amati dëgg ci moom. Donte nag da nga koo fekk ci sa biir néeg muy jéem a violer sa doom, mais bul ko gaañ, soo ko gaañee da ngay am problème. Asu nag foofu xaw nañoo jaaxal parce que dëkkandoo yi tamit dañoo seetaan. Parce que maire bi ñëw na fekk nit tëjoog doomam boo xamante ne dafa handicapé, mënul wax. Ba mu tijji ko ba woo leen lu ñu waroon a def, donte li mu wax dëgg la, bu maire bu ñu gaañ xale bu góor bi.
Mais nañ ko téye, tentative sax crime la ci réew mi.
Tentative sax crime la, waxuma laa nag maire bi sax nee na bi mu summee ki nga xam ne xam nga asu ku dem ba am 40 ans sa yaay di la solal yére. Xam nga ne loolu metti na. Maire bi nee na sax bi mu ubbee bunt bi mook xale bu góor bi avant muy woote sax, wax nga dëgg, parce que maire bi nee na dafa fekk mu summi tuba yu doom ji. Maire bi nee na dafa profité solal doom ji tubay balaa nit ñi ñëw di fekk doom ji ak yaramu neen. Léegi nag ñoom it bi ñu ñëwee ñu ne ko bul ko gaañ parce que mun ngaa bañ a am dëgg, mais asu ñu téye waa ji. Mais téye wuñ ko, dañoo sàggan ba waa ji dem. Ñu nekk fa di commentaire asu di jokkoor maajoor jokkoor leen, alors que amoon na lu gënoon a priorité. Gis nga beneen dëkkandoo bi tamit ba mu ñëwee mu ne man kooku déjà ni mu témoigner rek moom dafa bëgg a wane ne preuve bu mu am, kooku maire bi dafa am preuve bu leer. Da koo fekk ci biir néeg bi mu tëju. Kooku maire bi jàpp bi mu ko jàpp ci biir néeg bi, buñ ko fekkee ci biir néegu maire bi kay preuve asu mënatu koo weesu. Léegi nag ndax jot naa egg wala jotu la egg, léegi nag après ñun vérifier xale bi. Te maire bi nee na bi nga xamee ne summi na tubay joom di wan na ko dëkkandoo bi, nee na ko gis nga ni nga xamee ne ngeen baal ma seli bu ndaw si ni mu takkee deret. Léegi nag benn dëkkandoo bi asu moom li ma gën a metti naan est-ce que xale bu jigéen bi tiitul ba daal di indisposé moom. Donc mi ngi wut ay argument pour setal xale bu góor bi asu ba noonu lañ fa nekkee di wax lu kiyul ba xale bu góor ba daal di nay daw. Mais bi mu dawee taalibe yi nee nañ ko maire bu jaaxle ndax waa ji def lii ñun xam nañ ko, ndax am na benn taalibe bu nekk suñu daara xaritam la. Waaye nee na bi ñu demee defee délégation ñu dem ci daara jooju, taalibe boobu da leen a wax ne man am naa ñetti xarit, léegi ñetti xarit yooyu nag xaw ma ci kan la, waaye dinaa leen jox kenn ku ne turam pour ngeen xam kan la, wala xëy na boog ñoom ñett bu ñu taxawee bu ngeen leen xoolee comme xale yi nee nañu xàmme nañ ko dinañ xam kan la. Léegi asu nag li ci des mooy ndax affaire bi dina am suivi wala du am suivi. Waaye man asu li ma ci metti rek mooy témoignage dëkkandoo yi, pourquoi ñu waxee noonu asu man?
Effectivement Fatou, mu nekk benn histoire bu nga xamante ne si doy na waar torop. Parce que ku xelam matul Fatou, li nga wax sànq rek, ku xelam matul moom ndeysaan xale nga.
Xale nga
Te ni ñuy attee mineur, ni ñuy attee ku viol sur mineur la ñu waroon attee waa ji Fatou Sognane, parce que kii aussi tamit déficient mental la.
Mental.
Yal na Yàlla fëgg boppam. Waa ji nag xeebati na.
Doy na waar.
Waa ji xeebati na, doy na waar te salte na. Fatou Sognane, waa ji defe naa xale yi nee nañ taalibe la, kon xale la.
Mun na nekk ay taalibe yam ay environ 20 ans.
Loolu laay wax, 25 ans yooyu mën na koo am, mooy taalibe yu mag yi. Mais xale nga parce que boo xoolee ndaw si am na 40 ans.
40 ans.
Kon tey ji kooku xale la ci kanamam, n'est-ce pas? Nga def ko lii nga koy def ba pare nga daw. Dëkkandoo yi nag man fi mu ne nii man seen position je peux pas le comprendre, mënumaa comprendre ni ñuy waxee nii. Parce que nag dadul seen doom xëy na kon. Waaw, parce que bu doon sa doom di nga ci am ak taxaw saytu bu gën a mat. Parce que deretu règle di nga ko xàmme. Waaye naan xale bi daa tiit ba gis règle ak xale bi daa tiit ba lii, loolu mooy lan?
Mooy lan?
Jàpp leen waa ji dóor. Wala bu ngeen ko dóorul da ngeen di ragal ngeen gaañ ko, mais takk leen ko yow teg fee ñu di jënti problème bi nu mu demee.
Woo police.
Ana ngeen woo police, ana ngeen woo sapeur. Waaye beneen dëkk doom naan dañ viol moom waaw fële lañ ko mën a yóbbu, mais yow ku tëju nit ci néeg, góor ak jigéen mu nga tëju ci néeg. Mais boo ko siiful bëggoon nga ko siif.
Waaw, te loolu rek.
Bu viol amul, tentative de viol am na, te tentative de viol yi délit la comme ni viol nekkee délit. Est-ce que gënu ko garaaw? Kon arrêté leen lii nga xamante ne si ni moom ngeen koy waxee di ko xaw a mel ni nu ko néewal nu ko ñàkkal fayda nii. Parce que affaire yi Fatou Sognane lu sérieux la.
Lu sérieux la de.
Lu sérieux la. Nañu bàyyi xel loolu. Dëkkandoo nag jàmm ca gën, loolu la nit ñi wax. Ndax dëkkandoo moo raw moo ko Fatou Sognane. Bu dara amee ñoom ñooy njëkk a taxaw. Mais nag ak nañuy taxawee.
Dëgg la de.
Ak nañuy taxawee. Waaw, violé nañ doomam, mère bi dooleem bëriwul. Ndeysaan mënul daw, mu ngi sonn ba bëgg de, ku xool xam ne dafa sonn ci àddunaam.
Ah Occupé di mu lépp liggéey kër gi yëpp moo koy def di toppatoo doom ji.
ku xool xam ne dafa sonn. Mu ngi noonu. Kon ba ngeen taxaw taxaw bu gën a rafet. Je dis pas que nag taxawul leen ko, mais nii ngeen di xalaatee nii du noonu en fait. Ki ci naan dafa tiit ba gis règle, non non.
Góor mënu dugg ci néeg tëjoo jigéen def fa biir yooyu noonu yëpp, génn ngaan dafa tiit ba gis règle ak dafa def lu kenn xamul. Lii amaan mën na see jëlee ëmb, te bu jëlee ëmb yaayam lay gën a sonal, n'est-ce pas? Parce que dina koy toppatoo, di toppatoo doom ja.
Billaay dëgg la.
Takkaka def gisuñu ko. Daw na. Mënoon ngeen koo téye, ngeen woo police wala ngeen xool nu ngeen def, mais waa ji waru woon a dem.
Waru woon a dem.
Waa ji waru woon a dem. Le temps que ngay jël xale bi naan nañ ko yóbbu hôpital, nañ woo police, waa ji dafa waroon a taxaw. Parce que man instant yi gëw ma sax dinañ jàppaat waa ji. Xam nga ni waa ji Dëkk ba day dem.
day daw. Dëkk bi.
Day dem Fatou Sonia.
Ñoom asu dam, on dirait que ñoom ni ñu doxalee comme si que ñu complice, ñu jàppale xale bi pour mu rëcc la. Parce que tamit mënoo ñëw yem ci lii nga woote police. Mère bi moom bañ ko laajee lu tax woowoo police, dane moom talu ko woon. Te elle a effectivement raison asu, parce que yow ñu fekk sa doom boo xam ne wérul, nga ñëw fekk góor tëjoog moom si nekk bi, nga summee ay yéreem, gis nga tamit ay traces de sang. Déjà yow da ngay tiit, ndax yow asu li nga suluñu léegi rek, mère bi mën na tiit loolu. Doom ji bu ci jëlee ëmb, doom ji doxinam metti na. Mère bi amaat beneen situation buy teguwaat ci kawam. Mère bi loolu yëpp mën na ko bouleverser. Mais yéen ñi ngeen xamante ne yéenay dëkkandoo yi, ñëw ngeen, li ngeen ko wax d'accord naa si, bu mu dóor, bu mu xaañ.
Mais téye leen ko.
Téye leen waa ji. Téye leen ko mu toog, nga ne ko toogal, ngeen woo xale yu góor ya ca dëkk ba, ngeen ne leen woowal leen ñu police, parce que kii kat dañ koo fekk ci biir néeg bi mu jéem a violer. Comme nee ngeen amu leen preuve, nee leen boog muy jéem a. Su ngeen waxee muy jéem a, police bu ñëwee bu ko téyee, après nag xale bi ñu jël ko yóbbu ko hôpital ba pare xool ndax egg na ci kam. En tout cas li mu def, ala kulli xaal dañ ko ci Dañ ko ciy tëj ndax tentative la.
Dañ ko ci tëj.
Le fait que mu dugg néegu jàmbur, tëjoo fa ak doomu jàmbur, ba pare ne fa di defanteeg mère bi ba naan day rañaan mère bi, xaw ma rañaan, xaw ma riñaan, pour mën a rëcc, yooyu yëpp délit la boo xam ne dañ ko cee war a teg. Léegi nag yéen nu ngeen ñëwee sàggan noonu, bouleverser mère bi ba waa ji daw, loolu tamit question bu ñu war a samp la asu. Parce que gis nga àdduna bi, soo pauvre, nit ñi duñ la jox cër.
Dëgg la.
Mun nañoo nekk say dëkkandoo, dégg problème ci yow, daw ñëw, mais dañuy jël problème bi à la légère.
Dëgg la.
Ñaar ñooñu tey témoigner, bu doon seen doom la, du ñu waxee nii. Heure bii ñu ngi yuuxu naan jàpp leen na, dimbali leen ma xale yu góor yi, police na ñëw, police na ñëw. Mais ñoom ñëw nañu di wàllu maire bi, mën mënee nañu maire bi ba maire bi bàyyi waa ji, ñu fexe fexe seetaan ba waa ji rëcc. Après ñu wëlbatiku di témoigner d'une manière boo xamante ni kii naan non, amoo preuve, dem leen police. Yéen bu ngeen wala asu booy wax da ngay wax loo xam. Gis nga preuve boo déggee ñu koy wax mooy viol boo xam ne kenn fekkewul. La viol boobu dañuy wuti preuve. Mais viol boo xamante ne Fekke.
Maire bi dafa fekke. Flagrant délit la.
Flagrant délit la. Fekk ko ba si biir néeg bi ngeen naan ay waa dangaa war a dem hôpital, parce que dégg nañu ñu naan nañuy wuti preuve rek, ñoom it ñu bëgg a toppandoo si loolu ba rëccal kii nga xam ne tey dafa def délit bu rëy. Xale kii nii mu violé nii, moom comme ku détourné mineur rek, parce que kii Xale la, parce que àndut ak xelam, wérul.
Xale la.
Xam nga ne yaay ji tey bu amoon sagoom du xëy di ko sang, di ko solal yére koo xam ne am na 40 ans, di ko sang, di ko solal yére, di dem di rooti, di ñëw di togg pour di ko toppatoo. Bu àjjuma mu ànd ak moom ñu dem yelwaani, ñibbi si waat seen kër toog. Lii nag mooy wane ne Sénégal, gis nga asu, nit ñi da ngay dëkk ak ñoom ñu sous-estimer la, jàppee la nit ku waye waye. Parce que man leen rek laa mën a kii jugé ñaar ñi nga xamante ne ñoo assisté affaire, mooy ñaari femmes yi ma dégg seen témoignage. Parce que xeeb nañu femme bi, xam nañ ne dooleem bëriwul, benn néeg la yor ak benn doomam bu handicapé, ñu sous-estimé li waa ji def, ñu dof dof lu ba te ba waa ji rëcc. Loolu sax da nga koy faral di dégg, ah kii daa jar ñuy tëj nit, fexe leen ba mu dem. Léegi nag bu ngeen may bu fekkee ne nit ki def na nit ki lu mu warta def, bu leen ko sous-estimé. Yéen ñëw ngeen pour dimbali maire bi, woote na wàllu, fexe leen ngeen woo xale yu góor yi ñu téye waa ji. Waa ji bu leen ko dóor, bu leen ko def. Mais man li ma metti as ci histoire bi, lu tax ñu seetaan ba waa ji daw, ñu wëlbatiku naan ay dafa tiit ba indisposé. Est-ce que kii lan moo koy tiital ba indisposé? Kuy tiit kay mooy kuy ànd ak xelam.
Ak ku xam li xew.
Ak ku xam li xew. Mais ku xamul li xew nan lay tiitee ba indisposé? Ngeen bëgg a bële fële preuve yi, bëgg a lii. Maanaam nit booy wax da ngay wax loo xam, bul dégg teel ne dàmm na, comme ni ñuy déggee naan wut leen preuve ba pare. Preuve boo koy dégg ñuy wax day fekk asu kenn fekkewul. Fekkewul nag laa dañuy wuti preuve, mais lii flagrant délit la. Waa ji déjà, waxuma sax viol bi, mais le fait que mu dugg néegu jàmbur ba tëju fa rek, loolu rek crime la ci réew mi, dañ ko cee war a tëj asu.
Effectivement Fatou Sognane, le juste fait que waa ji dugg noonu rek mënoon nañ ko cee tëj. Mais nag doo comprendre daal des fois yenn ci dëkkandoo yi doo comprendre. Mais waa ji tamit ne ko maire yow mënoo daw, sa doole bariwul. Bàyyi ko, kii am na ñu ko xam. Kooku tamit na génne ñi nga xamante ne si ñoo xam waa ji. Et c'est bien nag, c'est très bien fait le fait que ñu médiatiser yëf yi.
Surtout.
Nañ ko teg ci loxol yoon. Maire bi bu mu ci bañ dara, na dem yóbbu yëf yi ci loxol police mu teg ko fa. Gis nga boo ko defee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dina ci am li nga xamante ne si mooy résultat, parce que jamono ji ñu police ak ñi nga xamante ne si ñooy takk der yi ñu ngi def liggéey bu am solo ci biir territoire bi. Na jël yëpp jébbal ko ci loxo yoon te bañ cee xeeb dara, bu mu ci bañ dara en fait, na dem ba jeex. Waa ji dinañ ko seet te dinañ ko gis ci kàttanu.
Kàttanu Yàlla, waa ji nga xamante ne si moo def lii doomam Fatou Sognane, dinañ ko setti, dinañ ko gis, parce que waa ji mérité wul dund. Parce que ku nga xamante ne si xelam matul, ku nga xamante ne si nii, man en fait, man fan yi, man je peux pas comprendre loolu tegtal la wala lan la en fait, lan moo ci xew.
Mun na nekk.
Des fois mën na nekk tegtal, ñu ne la demal tëddal ku nga xamante ne si xelam matul, Fatou Sognane, dina yokk say mbir, dina yokk say dara. Mais kii, man je pense même pas à ça kii, parce que kii xale la.
Xale la.
Kii xale la, xam naa daa jékki-jékki am pulsion rek ne naa ko satisfaire balaa mère bi di ñëw, te xam naa dafa topp mère bi, gis ni mère bi dem na roote, xëy na sori na, mu ne xaaral ma dugg profité def la may def. Yaa xayti, lii tamit lii dëgg la nag ci réew mii ñu nekk nii nag vraiment. Mais nañ ci jug. Lii na ci état teg loxo mère bi, nit ñi dimbali ko, ñëpp dégg ko, association féministe yi ñëpp jug ñu jàppale mère ba, parce que elle en a besoin. Mère bi soxla na ku ko dimbali, doom ji soxla na ku ko dimbali. Nañ ko dimbali. Bu ñu ko dimbalee ba pare, xale bi ñu jëm koo xool nuñ ko dugalee fu ñu ko fajee, wala nuñ ko yóbboo fu nga xamante ne si nii dina am toppatoo bu baax a baax, Fatou Sognane, parce que kii ak dëkkandoom yi tamit, bu doon musibaa ko dalit, Fatou Sognane, kii gooma ñu wàllu ko mu ngi noonu, du mujj fenn.
Te asu seetlu
Naan lii laa ci xam, man daal nii laa ci taxawee, man daal lii.
Seetlu woo benn moment aussi muy débarrassé wu di wane ne moom ak ki def viol bi, moom nële la taxawee, kee ne la taxawee, jagewu ma sax laalewu. Moom déjà dafa ñëw pour moom, on dirait que moom témoignage am, lu mu xam la wut si woon asu. Xanaa déggoo loolu la wax bi muy daaneel, dane man nag egsi wu ma sax, waaja ko def mu ngi taxaw ne man maa nga taxaw ne falaa yem. Kon yow lu la indi woon? Ngaa ñëwoon pour wàllu si nit ki wala dangaa ñëwoon pour xam loo dem nga nettali? Dalay leer ne ñooñu noonu def témoignage bi di jéem a protéger waa ji naan est-ce que tiitul. Ñooñu tey bu ñu demoon ci seen ndab moom la ñuy def ordre du jour, di ko waxtaanee, loolu kese moo leen fa yóbbu, alors que dëkkandoo.
En tout cas, ki nga xamante ne si mooy mère bi Fatou, li nga xamante ne si mooy sous-vêtement ndaw si tamu takk.
Tamu takk.
Na ko def ci mbuus denc. Preuve la. Defal ci mbuus nga denc. Nga jël sa doom nga yóbbu hôpital, ñu defal la certificat médical. Bu lésion amee dinañ xam, bu lésion amul dinañ am lu ci mënti am. Waa ji def na tentative. Yow yóbbul doom ji hôpital, nga jël sous-vêtement bi nga denc. Loolu yoon yëpp ay preuve la. Boo paree nga jël yëpp nga jébbal ko ca loxol police. Boo demee police nga jox leen lépp, nga wax leen na histoire ba demee, la nga fekkee ak la nga fekkeewul. Yow sa témoignage doy na, parce que yow yaa jàpp waa ji en flagrant délit, la main dans la sac.
Mais kon nag maire bi, est-ce que dina xam yooyu? Parce que maire yi, xam nga, en général démb yaa ngi ko
Moo tax ma koy wax nii, la main dans le sac la jàpp waa ji. Moom moo ko jàpp, maanaam moo ko bett, moom moo ko fa fekk.
Ci biir néeg.
Kenn nettaliw ko lii, moom moo ko fekk ci ay bëtam. Kon bu demee tey ji mu expliquer leen témoignage am dina compter. Xam nga lu tax? Parce que ndaw si mënul témoigner. Ndaw si fi mu ne nii xelam matul wala waxam demeewul noonu. Kon ndaw si tey xam nga du mën a témoigner. Mais moom yaa ji, moom mi nga xamante ne si Fatou moo fekkee, moo tax ñu koy teg ci axe di ko ginni. Parce que góoma dina am ku nga xamante ne si moo ko ginni. Moo tax ma ne ko sous-vêtement ba takk Mu ngi noonu, duñ ko jàpp.
duñ ko jàppale.
Moo tax na bu dee mu ngi ñuy dégg, sous-vêtement ba na denc. Bu dencee sous-vêtement ba, jël doom ji yóbbu hôpital, ñu defal la certificat médical, nga boole lépp dem jébbala ñi nga xamante ne si ñooy police. Enquête dinañ ko ubbi, te bu ñu ubbee enquête, waa ji dinañ ko jàpp.
Dinañ ko jàpp.
Parce que dëkk dëkkaat yi rëyul. Waa ji fu mu mënti nekk, ala kulli al dinañ ko jàpp, te buñ ko jàppee dina avoué. Récemment ka violé Mbour aussi tamit, ab déficiente mentale la violé.
Gis nga.
Ba kooku ëmb ci.
Xoolal ma lii rek.
Bi ñu ko waxee mu ne
Ñu ne
da doon génn ak ndaw si.
Booba génn.
Nee na moom da doon génn ak ndaw si, ndaw si d'accord na ba ñuy sekk. Yaa xayti mu laanaa, koo xamante ne si déjà mineur la, koo xamante ne si déjà handicapé la physiquement, mentalement, moom mënul boppam dara. Nga ni yow da nga doon génn ak moom, moom moo d'accord moom kay. Ban instant la ko ci wax? Naan waxuma ko ay parents parce que damaa yaakaar yëg ne ko man ak moom dañ doon waaj a marié, kii dara jotu ko. Procureur bi bëgg koo dóor.
Dina ko dóor moos.
Ah, nekkul lii ngay wax ni fu mu tege 10 ans de prison lañ ko teg fi mu ne nii. Te mooy dëgg. Te mooy dëgg. Ba pare amaan na ko 500 000 francs. Nañu def kii nii tamit lu ni mel, Fatou Sognane, nañ ko jàpp, parce que kii tamit mën nañu rek ci kaw mineur la yéen, Fatou Sognane.
Parce que ku am 40 ans, asu mënulul boppam.
Mënulul boppam dara, xale nga, xale nga ba tey, Fatou.
Billaahi. Ay ca mi ngi noonu. En tout cas daal asu, li ma wax rek, yàlla nañu Yàlla defal sutura, parce que des fois am na nooy maanaam Yàlla yenn nattu yi mu lay teg rek, nit ñi duñu jàpp ne yow doomu aadama nga. Xam nga mère bi mag la, te boo gisee ni muy waxee nga xam ne comprendreul affaire yi ni muy demee. Te mère bi ndeysaan ku baax la, parce que bu doon keneen la du fa nekk naan ko tijjil bunt bi bala maa yuuxu. Day yuuxu, ñëpp ñëw. Ñëpp ñëw fekk ko fa, daal di faagaagal xale bu góor bi. Mais ndeysaan li ngay xam ne rek mag ñi ñoom ndeysaan maslaa ak kii dañ koo mën.
Ak surtout sutura doomam.
Sutura doomam surtout.
Sutura doomam, parce que ndeysaan ba mu duggee dafa daw solo ko sous-vêtement balaa nit ñi di ñëw.
ko yére pour bañ Dëkkandoo yi ñëw daal di si yem. Waaye daal asu moom daal xam naa ne amul ku ko soutenir daal, maire bi.
Dañ ko dimbali.
Te bu ñu ko soutenirul nag, affaire yi dina fi jaaree naax saay.
Saay.
Te it ëllëg keneen mun na ko koo defaat. Asu nag boo nekkee si situation yi, gars yi dañ lay néewal doole de telle sorte Nit ñi dañuy jàpp ne yow waruñu la, waroo am lu la metti.
Buntu la. Dëgg la de.
Luñ la def garaawul te loolu du yoon. Nit doomu aadama doomu aadama la, moo xam ku xelam wàññeeku, moo xam Yàlla moo teral doomu aadama, bañ nañ ko ba nee nañu Yàlla lu mu bind yëpp doomu aadama la si gën a bëgg. Kon ak nu mu mënti mel, doomu aadama yi ñun suñu biir nañ respectante. Bu ñu jël affaire bi à la légère, man asu ni ma ko analyser mooy ñoom dañoo jël affaire bi à la légère. Parce que ndaw si dafa amee problème mu xel. Yaay ji néew doole, looloo tax ñu jël affaire bi à la légère. Mais su fekkoon ne tey ñoom ni ñu témoigner nii, doomu milliardaire la ñu demoon, affaire bi am, da ngay dégg ñu naan topp topp ko ba mu sës. Man jigéen ñi noonu la ñuy comporté woo, topp ko ba mu sës, bu ko bàyyi. Ñooy jàpp waa ji sax téye ko ba pare di ko wan ne man maa la téyel waa ji ba rëccul. Nañuy respecté doomu aadama, nit ki ak nu mu mënti mel, nit la, dafa am ay droit wam. Kenn waru koo violé. Te waa ji li mu def dafa violé loi wu mère bi. Mère baa ngi dëkk ak doomam bu jigéen, ndeysaan, sonn ci bëgg a dee, nangu nattu bi ko Yàlla teg.
Effectivement.
Yàlla teg na ko nattu, mooy doomam juddu na wérul, munul wax, am na 40 ans asu, mais munul koo maye mu sëyi parce que xam na ne kii aptul pour nekk kuy sëyi. Mu fas yéene nag toog ak doomam, bu xëyee sangu ko ba mu set, jàppale ko ci li mu mënul. Nee na àjjuma ba àjjuma lay génn ak moom, dem toog ci benn angle, bu ñu yelwaanee ba pare daal di ñibbisiwaat seen kër, jàpp seen jàmbur. Asu ñooñu tooñuñu kenn nag. Nga dëgg fa Yàlla, ku leen fekk ba seen biir néeg nag daal di leen di néewal doole, yaa leen tooñ.
Vraiment yaa leen tooñ.
Il faut que nag nit ñi ñu bàyyi ci xel, dëkkandoo yi tamit di seede te dëgg, di wax dëgg rek te Yàlla rek tax. Parce que d'après ni ñu waxee ni asu, dañoo jël affaire bi à la légère. Li nga wax sa biir yi wax rek dadul seeni doom. Bu daloon seeni doom du ñu waxee nii, kii naan dama caa taxawee nëleeg, kii naan fee dafa tiit ba indisposé, te ngeen fekk nit ki ci biir néeg bi. Déjà yéen bi ngeen fekkee nit ki ci biir néeg bi rek, xam ngeen ne déjà nit ki violé na loi nit ki. Xanaa loo ñàkk xam-xam, xam nga ne moom bu man su ma ñëwee fekk sa néeg ubbeeku, ma dugg fa, nga ñëw fekk ma fa, ma lay làkki daadaa, mooy dama laa tooñ, parce que damaa dugg ci sa néeg sans sa consentement. Nañu bàyyi xel loolu, te koo mënti dëkkal, nu mu mënti mel, asu nga jox ko cëram te xam ne nit la comme yow. Yàlla nag mooy tege nattu, nga xool ko sa bopp, nattu bi ko Yàlla teg yow mënoon na la koo teg. Li mère bi di dund yow mënoon nga koo dund. Kon nag su ko Yàlla tegee mère bi tegu la ko, mooy santaatal Yàlla bu baax te nga jàppale mère bi, nga xam ne kii nit la comme yow. Asuma daal di lay bàyyi, temps bi muy xëcc jëm ci jeex, nga daal ci joxe solution ak rek nan la ñu war a def ba mère bi moom, wax dëgg fa Yàlla, doomam bi nag situation yi moom dafa war a, maanaam dañoo war a punir waa ji quoi, bu dawee rëcc nii moom asu day yomb torop.
Effectivement, en tout cas daal na gën a médiatiser yëf yi. Ñu lancé ay avis de recherche, mu jël yëf yi jébbal ko ci loxol yoon. Xale bi tamit nañ ko yóbbu hôpital Fatou ndax mu am suivi. Ñu xool ndax dara dalu ko ci. Yàlla na ko ci Yàlla suturaal, Yàlla dolli ko xolu muñ moom maman bi, parce que nag ku nangu dogal la. Parce que mu ngi yor doomam nekk ci suturaam. Ñu wommi ko fekk ko fa. Waa ji moo ko tooñ. Ak lu mënti di am, waa ji moo ko tooñ, parce que moo ko fekk ba ci biir. Xale bi demul ci àll ba ñu dogaale ko de, ci biir néegu yaam la ko fekk. Te loolu ëpp na, jéggi na dayo. Kii nangu suturaam, nangu na métitam nekk ci suturaam, nga di ko def lu ni mel. Bu la jigee sax yow ngay mbër. Man nag dëkkandoo yi sax daal moom, wax dëgg Yàlla nag, li may wax sànq rek, vraiment jël nañ affaire yi à la légère gu nga xamante ne si ni nag jaaxal na ku ne, ku ko dégg rek nopp dalooti na. En tout cas bu fekkente ni tamit jëluñ ko à la légère, nañ xoolaat li nga xamante ne si mooy seen communication. Parce que nit ñi xamuñu leen, ci seen communication rek lañ mën a basé wu pour de distinguer, différencier ni ñii de dëkkandoo yu mel nii lañ wala ñii de dëkkandoo yu mel nii lañ. Kon nag attention, attention, xoolaat leen bu baax a baax bu ñu leen dékkee micro ni nga xamante ne si ni nag moom lañ koy waxee. Te problème mu viol c'est hyper méga sensible ci réew mi. Bu leen ko di néewal naan ah moo ne ah déedéet, problème mu viol dañ ko war a jël très au sérieux. Dañ ko jël bu baax a baax au sérieux, surtout ku nga xamante ne si nag xelam matul ñu daal di koy violer. Fatou Sagnane, nañ ko jël bu baax a baax au sérieux. En tout cas daal na maire bi jébbal yëf yi ci loxol yoon. Incha Allahu rabbi yoon dina ci def li nga xamante ne si mooy liggéeyam. Man loolu laa jàpp, Fatou Sagnane. Loolu daal laa gis comme solution, ñu gën koo médiatiser, waa ji ñu mën koo jàpp incha Allahu rabbi. Ay ca Fatou, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ziaraat Debba moo nekkoon ci caméra bi, ziaraat yéen ñi nga xamante ne si yéen a ñuy bàyyi xel saa su ne rek, maa ngi leen di ziaraat bu baax a baax, di leen nuyu bu baax a baax, ma jox leen dig daje ba suba incha Allahu rabbi, Fatou.
Ay ca suñu lay jaajëfal bu baax a baax ci xalaat bu am solo boobu. Li nga wax dëgg la, maire bi su fekkee ne dëkkandoo yi aussi bëgguñu koo jàppale, ñàkkul ne am na ay membre de sa famille wala ay nit yu ragal Yàlla, mu jëm cee jege kenn, kooku mun koo appuyer, teg ko ci axe, parce que xam naa maire bi moom xamul ci ay affaire justice dara, faaw ñu coacher ko. Mi ngi noonu asu ay ca mi ngi noonu, jaajëfal la bu baax a baax ci kàddu yu am solo yi, comme saa su ne rek ni ñu koy defee ci émission bu am solo bii di fait divers. Waaye nuy tamit ñi nga xam ne saa su ne rek ñu ngi bàyyi xel émission bi, di commentaire ak di joxe seen xalaat, di apprécier, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Jaajëfal Cheikh Thiam Italie, moom saa su ne rek ndeysaan day woote, moom day woote di wax ne tey déglu na fait divers bi, histoire bi ni mu demee am na solo, ñu koy remercier bu baax a baax. Nuyu suñu maam Tabara Jénn, nuyu Debbo moo nekkoon ci caméra bi, jaajëfal bu baax.
Baax la DG Sey Latir, nuy équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen i jataay. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.